Atum 1990, Sidi Bouya Mohamed Fadel Mbaye du ko fàtte ba mukk. Ci la àddunaam soppeeku ba faaw.
30 at ak nii bala, maanaam suñ koy misaal que gisuma. Donc kon fàtte naa même sama doom yi, musuma leen gis. Sama doom yi may am sax, man musuma leen gis. It laa moon. Bon, donc ba ma demee docteur yi, ma Yàlla daal, xam nga ndogal rek, ku nekk ak sa ndogal, on l'accepte. Ñoom daal vraiment ñu xaw a gumba, parce que li ma leen waxoon méningite la, ñoom ñu ne leneen la. Donc dañoo xaw a juum, mais grawul, Yàlla sama destin la.
Résignation, maanaam nangu li nga xamante ni moom la borom bi dogal ci kawam. Loolu moo tax tey jii ba ki nga xam ne mi ngi juddoo nag fii ci Fass di wéy rek di amal ak dundam ca anam ya mu gënee. Waaye dundam googule sax da koo tënk rek ci tey jii jàppale askan wi, rawatina nag njàccaar yi.
Yéen ñiy gis, ñu leeral leen, parce que li muy saf ki ko ñam rek moo ko xam. Te comme que gumba la, mën naa bind si guddi. Lii mooy njëkk si àddina, ab gumba guy nettali lan mooy guddi. Guddi googu nga xam ne depuis toujours àddina da kaa mës a soxla. Te ginnaaw loolu àddina bi dafa nekk si guddi. Àddina musul xam bëccëg. Guerre yi fi am, ñàkk politique bi, seetal ku nekk ma ngay fexe nu mu nootee moromam, ku nekk ma ngay fexe ay pexe rek.
La longue nuit, di maanaam guddi gu gudd gi, di ab xalaat boo xamante ni Sidi Bouya Mbaye moom moo ko xalaat. Mu mel ni nag mbir mi day dellusiwaat rek ci ak dundam. Bindkat yu mag yooyu le mel ni Jean-Jacques Rousseau wala sax René de Chateaubriand, di ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne kenn naataabtul leen. Tey ji ñu bind nag ci tolluwaayu jamono, waaye tamit ci nekkinu doomu aadama yi. Sidi Bouya moom jaar ci ñàll woowule rek ba tey ji di waxtaane tolluwaayu jamono, waaye tamit nekkinam ak nekkin ñëpp ñi nga xamante ni ay silmaxa lañu.
Dama dem ba ne di seet lan mooy guddi nag, ndaxte guddi daa mës a jaaxal nit ñi. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri la Yàlla wax, mooy guddi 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 ndogal gi. Yàlla fan la waxaatee bëccëg? Fenn. Maaliki yow mi diini la wax, mooy jouru bésu penc. Donc jouru bésu penc la Yàlla wax. Kon àddina mi ngi si guddi. Fan lañ jógee? Si guddi. Ba ñuy ëmb si guddi la nekkoon. Mu am ak la fa nekk, ak kumpa ga fa nekk. Xalaat si kumpa la, loo waxul kenn du ko xam.
Sidi Bouya Mbaye nag moom dafa tënk ak dundam rek ci nekk kàddu ñi nga xamante ni tey ñi amuñu kàddu fii ci mim réew, ndax daa jàpp rek ni tey ji silmaxa yooyu lay wala ñi nga xamante ni tey sax dañoo am ak handicap ak laago, tey ji joxuñu leen gëdd bi ñu leen war a jox ci askan wi lay.
Ñun ñi dënn si guddi gi nga xam ni ba faw, maanaam sunu temps wu dund ba faw la. Ah bon, nan war a def ba mën a am tekki si société bi, nekk si société bi? Kenn faalewuñu, yërëm, maanaam bugguñu nu, dañ ñoo yërëm kese. Yërëm lañ fi def. Yërëm ak bugg nag dafa xaw a jegeñante te soriwante. Li ma jéglu si mooy que ñu xoolaat ñu neneen, xam ni ñàkk gët taxuta nekk jaam, taxuta nekk ku nuy dim, ku nuy débaay sa ginnaaw.
Gannaaw téereem bu njëkk bi mu duppe woon Rescapé, te mu ci doon delloo njukkal nag ancien président bu Afrique du Sud di Nelson Mandela, toftal ci nag La longue nuit, di gudd gudd gi lool. Sidi Bouya tey ji mu taxaw temm rek ngir génne li nga xamante ni mooy troisième roman. Ñetteelu livre boobule sax mi ngi ko tënk rek ci kàddu gi lii La vengeance incestueuse, maanaam fayu gi nga xamante ni nag da di fayu goo xamante ni ñu ngi ko tënk ci diggante baay ak doom wala nekkin woo xamante ni dara jaaru ci yoon.